أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam la ñuy noote.
Awnaka ya muin wa bika nastain. La hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci bi ñu sante borom bi Mawlana tabaraka wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, te di jaajëfal Seexuna Seexul Xadim ak boolem jëwriñam yi tedd yi dox suñu diggante ak moom. Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñu di ko ñaanal bu baax suñu borom subhanahu wa taala mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye dellu di ñaanal bu baax Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ne moo fi xalif Serigne Daarul Xasan, moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Daarul Xasan gi yépp. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh mi nga xam ne moom lañ fekk ci fii tey te di ñu di ko xoole Serigne Abdou Fatim Mbaalo, moom it ñu di ko ñaanal suñu borom dolli yàggal ko wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Abdou Fatim Mbaalo gi yépp. Waaye ñaanal bu baax jëwriñ ji nga xam ne borom bi dogal na moom moo jiite liggéey bu am solo bi ci Touba, di Serigne Khadim Ndiaye al imam ak mboolem mbokk yi mu seqal liggéey bi yépp. Suñu borom kattanal leen ba yéene ji ñu am ci liggéey lislaam ak sëriñ bi ci kuréel bii di daayira Jamaatu Ahibaa Cheikh Alassane, suñu borom defal leen ko. Mbokk yi, di am mbégte bu baax jëlli si waat ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Jamaatu Ahibaa Cheikh Alassane bi féete Touba ñoo koy amal te di ko waajale bis bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, di 20 fan ci weeru janvier, ñu di ci fàttaliku Serigne Darou Hassane. Bis bi la tey bokk ci bis yooyu nga xam ne moom la ñuy waajalee bis bu màgg boobu nekk suñu kanam. Te bis bi ñu di ci fàttaliku Serigne Abdou Fatim Mbaalo mi nga xam ne moom mooy tawab Serigne Darou Hassane. Muy bis bu am solo boo xam ne ni ñu ko defee tey ak yeneen bis ci kanam, incha allahu taala, noonu lañ ko fas yéenee defee. Su dee kon comme waxtu yi mi ngi guddi, waxtaan bi ñu ngi ko tënk rek incha allah si ñeenti tomb. Tomb jiitu bi muy ki ñu defal waxtaan wi di Serigne Mahamadou Ndiaye Hassane, incha allahu taala, moom la ñu war a àndal ci waxtaan bi incha allahu taala. Ñaareelu kàddu gi kàddu dawaayir bi lay doon di Serigne Makumba Ndiaye incha allahu taala. Ñetteelu kàddu gi di kàddu Serigne Cheikh Mara, ki ko yëkkati di Serigne Abdourahmane. Ñeenteel gi di kàddu Serigne bi incha allahu taala. Noonu la ñu fas yéene tërale waxtaan bi. Lu jiitu muy guddi rek incha allah ñu sàkku ci mbooloo mi ñu dolli may ñaggal bu baax, ñu daal di tàmbali liggéey bi, jox Serigne Mahamadou Ndiaye seen kàddu. Kon Serigne bi, bisimilah.
Billah fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa xaytu nqadda aw rakada. Naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa alxawqala. Rabbi a'in al-abda liyutimma al-qasd. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu yi, te di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raah, ak Cheikh Abdul Xaadir kadalika, xafidahu llahu wa raah. Di joyal nuyoo bi itam ba ci kilifa gu baax gu tedd gi tàbbi si léegi ci jataay bi, muy Serigne Cheikh, ngeen ko miin, Serigne Cheikh Mara, moom mi nga xam ne tey, ni ko sëñ Modou Bara waxee, moom la ñu xoolee jëmmi Serigne Abdou Fati Mbaalo ja radiyallahu anhu mi waral jataay bi tey. Buñ ko nuyoo, nuyu itam ku mel ne Serigne Pape Sange, dib sët ci Serigne Abdou Fati Mbaalo, sëñ daam ñoom dana yóbbaale ñi ci des ba ci sëñ Abdou Ndiaye Wilaya. Kon mu mel ne ni ko sëñ Modou Bara waxee, tey nu amoon yéene yi fàttaliku, ndax fàttaliku sunu boroom subhaanahu wa taala mënu ko digal, waaye joxe ca ab sart: na ngay fàttali, ndax fàttali dana jariñ way gëm Yàlla yi. Waxaat ne na ngay fàttali, ndeem fàttali na ngay fàttali, waaye li ngay fàttali na doon lu am njariñ, lu am njariñ. Dhakir inna dhikra tanfaul muminin, ak dhakir in nafaati dhikra. Kon bu ñu fàttaliku, rawatina nitug Yàlla, aw doxinam ci jamono ak jikkoom, melokaanam, loolu la ñuy fàttaliku ca moom ngir mën caa roy, ndax roy ga daf nuy jariñ. Ndax ñoom nit Yàlla yi fa nu jaaroon, foofu mooy yoon wa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp sax, bi ko sun borom yebalee jamono, da ko doon nettali moom sun borom jaar-jaar yi yonent ak nit ñu baax ñi ko fi jiitu woon, di ko limal kenn ku nekk histoire am, ba ne ko nag lii li ma jublu mooy ulaika alladina hada llahu fa bi hudahu muqtadi. Ñii kat ñoom la Yàlla gindi, ñoom la teg ca yoon wa, yoon wan jaaroon mooy ak njub, royal seen njub ga. Loolu gannaaw yonent bi la ko suñu borom subhanahu wa taala di wax, kon aste keneen. Kon moo tax fàttaliku nit ku baax loolu lay jariñ. Boroom xam-xam it di wax ne wa inda dhikri salihina tanzilu rahmatu, bu ñuy fàttaliku gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc, yërmande Yàlla. Ndax nituk Yàlla tudd ko rek, nit mën na caa amee daraja joo xam ne mënu koo fàggul boppam, du ci genn jaamu, ndax suñ borom moo séddalee noonu ay cëram ci nit Yàlla yi. Nituk Yàlla am na ci ñoo xam ne boo toogee ak ñoom lekk, Yàlla jéggal la. Su ngeen bokkee ndab, Yàlla jéggal la. Su ngeen bokkee jataay, Yàlla jéggal la. Tànkam sax fu mu ko joggi, boo ci sa tànk joggee, suñu borom jéggal la. Man akala ma maghfurin ghufira la, loolu borom xam-xam yi wax. Kon buñ ko dee fàttaliku nag, di wax ay jikkoom, ay jaar-jaaram, aw melokaanam, loola ca la ngëneel la gën a bareeti, ca la yërmande Yàlla gën a wàccati. Kii nii fàttaliku tey nag, doomi Sëriñ Daaru Xasan la. Doy na ab cër, doy na ab cër. Turam di Abdullahi, danañ ci ñëw ci tur wi.
Sëñ Daaru Asan na ko meññi ak soxna su baax suñuy wax soxna Faati Mbaalo. Li tax aw askan ñu di ko war di waxtaane day lu am solo. Day mel ne nit Yàlla suñu borom da leen di laytaayal, di leen téeñal yan bi mu leen nar a yan ci faggul leen ay wayjur yu baax. Soxna Faati Mbaalo moomu, way juróom wu jigéen mooy ku ñuy wax soxna Mbaalo Soose, way juróom wu góor di soxna Njaga, di sëriñ Njaga Faati. Sëñ Njaga Faati moom yi nituk Yàlla la woon, amoon na cërub Yàlla, te cër ba sun borom ni mu baaxoo ci ay nitam, ñii day feeñal seenub cër ngir seen waa jamono mën a jariñu ci moom, waa jamono mën a jariñu ci moom. Ñii sun borom day nëbbu seenub cër ba keroog ñuy dugg bàmmeel la ñu xam ñoom cër bi ñu am ci Yàlla. Ñii yomal xiyaam la ñu xam cër bi ñu am ci Yàlla. Sun borom ku xereñ la, ay mbiram fi'latuhu daqiqatun laysa tura jooju Sëñ Tuubaa waxoon, mbiram dafa xereñe, dafa yéeme, day dugal lëndëm ci biir leer, di dugal leer ci biir lëndëm. Kon lu mat a ràññee la. Sëñ Njaga Faati mii ñuy wax nga xam ne mooy jur soxna Faati Mbaalo mi jur sëñ du Faati Mbaalo, nituk Yàlla la woon. Te ñim dëkkaloon nekk na fi ba jóge fi, xamuñu ab cëram. Gannaaw ak faatoom lañ door a xam cër bi mu am ci Yàlla. Wax nañ ne loolu la ko sabab mooy am na bis ab shérif, kooko nitu Yàlla xëy na, ñëw ca dëkk ba guddi, fekk ñu xéewlu ba noppi, reer weesu na, te dara luñ ko mën a jox, ndax gannaaw gan la te gan gu tedd noonu la, amuñu luñ ko jox. Ah, ñu jaaxle lool, nga xam ne noonu lañ ko bàyyi mu fande. Waaye ñoom waa dëkk ba jàpp nañ ne fande na, waaye moom ndekete fandewul. Bañ xëyee ci suba di ko nuyu, xaw a am kersa, xam nga ko am gan mu fanaan yow joxoo ko dara bi nga am kersa. Ñu laaj ko fanaan mi nu mu demee, mu sant ne leen: waaye day defe ngeen damaa fande, waaye man day am na góor gu gàtt gu xaw a xees gu fi ñëw biig indil ma ab reer. Bi mu leen waxee melokaan wi, ñu ne ko kooko day Njaga Faati la, faatu na bu yàgg, mooy way jur sëñ Faati Mbaalo mi, soxna Faati Mbaalo mi nga xam ne mooy jur sëñ Abdu Faati Mbaalo. Kon la nga cey dégg mooy sëñ Abdu Faati Mbaalo teel naa am ab cër bu ko son borom jagleel ci ay way jur. Bu dee sëñ Darou Asan moom mëtta wax, ghaniyun ani taarif, jëratul xamle ndax ñëpp xam nañ ko. Kon ñaar ñooñu ko mel moo tax Alxuraan di wax ne: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Jiw wu baax moom foo ko amee ji ko ci bàq bu tooy, gàncax gu naat te meññ nga cay jële. Waaye bu dee jiw wu baaxut, lu sa bàq bàq tooy tooy doo am dara. Soxna Faati Mbaalo, dëkk bii ñuy wax Xël Njaay, foofa la dëkk, fa la dëkk. Kon bi sëñ Abdu Faati Mbaalo gane jamono, way juróom tudd ko Abdullahi, ci mébét mu mu amoon moom sëñ Daaru Xasan. Gannaaw moom nituk tawxiid la, moom sëñ Daaru nit kuy wéetal boroomam la. Daa mel ne dafa dégg te jëfe xadis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: xayrul asmaai ma ubida wa xumida. Tur yi gën ci cër yi, tur yi mooy tur woo xam ne boo tuddee borom day dellu ci abdu, day dellu ci Yàlla, wala mu dellu ci alhamdu mooy Muhammad. Tur yooyu nee na moo gën ci tur yi. Sëñ Daaru am yéene yi sàkk juróom-ñaari abdu yoo xam ne yëpp dañ leen delloo ci sun borom. Taawam bi mu njëkk a gis mu tudde ko Abdullahi, muy sëñ Abdu Faati Mbaalo. Abdullahi, Allah mooy ismu zaat, mooy turu Yàlla dëgg-dëgg bi nga xam ne weneen turu Yàlla wu ñëwati day leeral tur woowu, melokaan la ci tur woowu, ay sifa lañ, waaye Allah mooy tur wu mag wi. Moom mu jagleel ko Abdullah. Am Abdurahman, muy sëñ Abdurahman, am Abdurahim, muy sëñ Abdurahim, am Abdul Karim, muy rakki sëñ Abdu Faati Mbaalo mii, am Abdurazaq, muy rakki sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Ba am juróom benni abdu, Yàlla dogal mu génn jamono, Juróom-ñaareel ba matut. Sëñ Fallu Njaay mi nga xam ne moom am doom tudd ko sëñ Abdul Waduud, mottali juróom-ñaari Abdu yooyee. Mais mébétum sëñ Daaru Asan moomee. Kon li mu bëgg a wax rek mooy sëñ Daaru dafa tànn ak njabootam, delloo leen, ñii mu delloo leen ci sun boroom, ñii mu delloo leen ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñaar yooyu fi nekk. Xayrul asmaa'i maa ubida wa xumida. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Te loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne: fa xaddu kulli musamman min sumaahu sama. Kenn ku ne sab cër mi ngi dolli koo, dolli koo ci nañ la tudde. Mooy tur wuñ la tudde, sab cër da cay dolli koo. Moo tax tur lu am solo la, mat a bàyyi xel la ci doom, tur wi nga koy tudde. Seydina Umar ibn Xattaab dafa am benn waay ñëw ci moom. Mu laaj ko noo tudd? Mu ne ko Jamra. Jamra. Jamra mooy xalu sawara. Jamra. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne dëkk bi ñëw Allahib, tàkk-tàkk la. Mu ne ko demal yow, foo demee, soo demee da nga fekk seen dëkk yi tàkk. Daa jub dëkk bi rek, dëkk bi ne jëpp di tàkk. Moo tax tur lu am solo la. Tur lu am solo la. Moo tax loolu Sëñ Daaru tànnal ak njabootam, la mu waxoon kenn ci ñi doon jàngal ak njabootam, ne ko: man de Asan, lu ma jur, dund laa xamul dana ko defam déet, waaye su dundee dana baax. Loolu cërub Yàlla la. Mooy lu ma jur man, dund laa xamul dana ko, ndax dund gi suñu boroom a ko moom, moo ko yor. Te saa su ko neexee jël ko. Moo tax ma ne ko dund laa xamul dana ko defam déet, waaye lu ma jur su dundee dana baax. Kon teel na koo faggul moom sëñ Daaru Asan, sëñ Abdou Faty Mballo mi, sëñ Daaru teel na koo faggul ab cër ci tàmbalee ci way juróom yu baax yooyu yu mu ko tànnal, waaye tànnal ko it aw tur te mooy Abdullahi, jaamub Yàlla. Nga xam ne loolu daa jeexital ci moom, te buñ jàngateeg dundam ci kanam dañu xam ne loolu daa fa jeexital ci moom, tur woowu, jaamub Yàlla, jeex tàkk ci boromam. Bi Yàlla dogalee mu toll ci ati dal jàng, dal jàng, la ko way juróom jébbal ku ñuy wax Sëriñ Mbay Njaay, moo ko doon jàngal alxuraan, moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ba wat peeg ko. Mu jël ko nag moom sëñ Daaru Asan, jël sëñ Abdou Faty Mballo jébbal ko Cheikhul Xadim, muy ab sëriñam, mu di ko yar, mu tarbiye ko. Kon lu ne ci moom sëñ Tubaa ko def ci moom. Mooy sëñ Tubaa mi doon joxe cër yëpp, moo ko joxub cëram moom. Sëñ Tubaa la ko sëñ Daaru way juróom jébbaloon. Sëriñ bi tarbiye ko, yéege ko ci boromam, dañ ci ñëw. Bi ko sëñ bi, sëñ Daaru Asan joxee, sëñ Tuubaa tàmbali ko tarbiya ak di ko jàngal, daa mujj mu jox ko ndigal, yebal ko gànnaar ngir muy yokki ëlluwee xam-xamam, boole kook sëriñ Basiiru Mbàkke doomam ak ku ñuy wax sëriñ Saar. Ñoom ñaar ñii la ko boole lu mu sëñ Faty Mballo, sëñ Tuubaa yebal leen gànnaar ngir ñu dem dolli ji seen ëlluwee xam-xam. Xam ngeen ne gànnaar muy ardul bayadin, nit Yàlla yépp ci biir réew mi ñu bari fa leen doon yokke seen ëlluwee xam-xam, ndax sëñ Tuubaa sax ardu saalihiin la ko doon tudde, suufus nit ñu baax ña. Gànnaar ay nit ñu nit Yàlla fa dëkk. Ardu saalihiin la ko sëñ Tuubaa daan tudde, ardu saalihiin, suufus nit ñu baax ña. Fa la mottalee ëlluwee xam-xam moom sëñ Abdou Faty Mballo. Gannaaw bañ jógee ca njàng ma nag, dafa dellusiwaat ci sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp dañoo dellusiwaat ci sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag tàmbali nag di ko tarbiya. Ci lu mu ko doon tarbiya? Ci alquran, téere borom bi, ci la ko doon tarbiya. Mooy dañ daan indil sëñ Tuubaa daa ju bari ak i xalima. La doon ab liggéey moom sëñ Abdou Faty Mballo ci ko sëñ Tuubaa mooy bind ay kaamil, bind ay kaamil. Kon ci alxuraan la ko sëñ Tuubaa yare, ci la ko tarbiya. Te xam ngeen ne alxuraan mooy lépp, mooy lépp. Ci la ko yéege, cër bu mu am moom sëñ Abdou Faty Mballo, ci alxuraan la ko sëñ Tuubaa fàggule. Te sëñ Tuubaa day wax ci àq alxuraan di wax ne: kitaabu rabbiya Gada anisi min baadi kawni almustafa raisi karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Nee na téere sama borom bi mooy saa wéttal man Sëñ Tuubaa, mooy sama wéttal gannaaw bi nga xam ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy sama njiit, di sama kilifa. Nee na liy sama tedd nga man Sëñ Tuubaa, di li may puukare woo, liy sama daraja mooy téere sama borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gannaaw moom Sëñ Tuubaa lii mooy ab cëram di alxuraan, kum ca liggéeyloo ku ne kum fonk la, ndax lam gën a fonk la la jox. Kon cër liggéey bu rëy la ko doon liggéeyloo ci alxuraan, te it ku ko mat la koy jox, ndax Sëñ Tuubaa ko am fulla la. Lim gën a bëgg kum ko yëkkati teg ko say loxo dina ca liggéeyloo mooy dangaa mat, da ngay nit ku mat. Soo ko matiwul du la ko jox, ndax ko am fulla la. Kon Sëñ Abdu foofu la féetewoon Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Te alxuraan ci la nit ki di àgg ci borom bi, ci lay yéege. Cër bu nit di am ci alxuraan la koy amee. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne man araadal xurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara. Képp ku bëgg a jege Yàlla, wutal sëriñ bu matub sëriñ tey jàng téere borom bi. Ndax Sëñ Abdu Faati Mbaalo ñaar yooyu dajewul ci moom. Bu ñuy wax Sëñ Tuubaa, fa la sëriñ bu mat sëriñ yem. Alxuraan la ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo. Kon man araadal xurba min rabbil wara fal yatluban cheykhan wa yatlu suwara. Ci alxuraan la Sëñ Tuubaa waxee ne man duutuma jàq, sama njàqare ci alxuraan la dañe, sama tiitaange ci la dañe, ci alxuraan lay gindikoo man, waaye ko ànd ak man it ci alxuraan laa lay gindee. Bihi zaala gammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. Nee na ci alxuraan la sama njàqare dañe, ci lay gindikoo, waaye ko ànd ak man it ci laa lay gindee. Kon ci alxuraan la Sëñ Tuubaa gindee Sëñ Abdu Faati Mbaalo mi nuy waxtaane tey, ndax ci la ko doon liggéeyloo. Mu dellu wax moom sëñ bi ne ba tey ci alxuraan, ndax da ngay xam dayoo bi nga xam ne alxuraan am na ko, waaye ci ngay déggee cër bi Sëñ Abdu Faati Mbaalo am ci Sëñ Tuubaa, ndax liggéeye bari woon na, liggéeye bari woon na, nu ne doon nañ ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye waxi borom bi subhaanahu wa taala ji gën a tedd muy alxuraan, moom Sëñ Abdu Faati Mbaalo la ci doon liggéeyloo. Qaada lana alquranu ma la najidu fi gayrihi ni'mal kitaabul afyadu. Sëñ Tuubaa nee na ndaw téere bu am njariñ, téere boobu bu am njariñ boobu moom matal loo xam ne mu amiwuñ ko feneen fu dul moom, ci moom ci alxuraan rek lañ ko amee. Li ma téere boo matal amiwu ko feneen fu dul alxuraan, ci laa ko amee. Daal di wax ne wujuhu qaari'il kitaabi naadira yowmal jazaa'i lil jamili naadira. Sëñ Tuubaa ne ëllëg yowmal xiyaam kañ la ñu xam cërub ñi féete woon ak alxuraan, ñi doon liggéey ci alxuraan, ñi doon jëf ci alxuraan, kañ la ñu xam seenu cër? Mooy ëllëg yowmal xiyaam, péncum Yàlla, bu ñëpp teewee, nit ak jinne ak malaayka ñëpp teew, ñii atte bindeef yi. Nee na ba keroogee ni ngay xàmmee nit alxuraan yi mooy seeni xar kanam day leer xet mel na weeru badar, di leer naññ, ñu jàkkaarloo xar kanamu seen borom ba mu doon leen ab taar. Te loolu alxuraan moo ko njëkk a wax. Wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Ay xar kanam yi belli. Lu tax ñuy belli? Mooy xar kanamu seen borom subhaanahu wa taala bu tedd bañ jàkkaar lool, leer googu di melxët ci seeni xar kanam. Loolu la ñuy xàmmee nit alxuraan yi ëllëg yawmal xiyaam. Ci la doon liggéeyal, kon ci la ko doon liggéeyal moom Sëñ Abdu Faati Mbaalo, ci la alxuraan ji ko doon liggéey. Kon cër boobu it da ngay daal di wax ne kon am na ko ca, mooy loolu sëñ bi wax ci bayit woowu. Mu nekk ak moom kon di ko liggéeyal ci wàll googu ba sëñ bi yeewee ko, mu am ngërëmam, mu yeewi ko di ngërëm lu yéeme, lu doy waar, loo xam ne la ci sëñ ba wax lu néew lañ ca mën a nettali, ndax sëñ Daru daf koo lëm, wax ja da koo lëm ba tegewaatu ci. Keroog bi nga xam ne da koo gërëm moom Sëñ Tuubaa, gërëm Sëñ Abdu Faati Mbaalo, yeewi ko, da koo yebal ne ko dellul Daaru Xadiim. Daaru Xadiim mooy Daaru Biram Boodel. Biram Boodel ab dëkk la bu dend ak Daaru Xadiim, moo tax ñu naan Daaru Biram Boodel, waaye Daaru Xadiim mooy tur wi, loolu ko Sëñ Daaru Asan tuddee Daaru Xadiim. Ci sa waajur wa dellu fa. Booba sa fekk na Sëñ Daaru jóge na Daaru Njaay Njàmbur ba sañ ci Daaru Xadiim, muy Daaru Biram Boodel ci 1913.
1913 la sëñ Daaru sanc Daaru Biram Bodel, muy Daaru Xadim googu. Fekk jóge na Daaru Salaam, muy Daaru Njaay Njàmbur. Booba bi ko sëñ bi di woo moom sëñ Faati Mbaalo di ko yeewi, daa laaj këyit, ne nañ ko indil këyit ak xalima. Ñu andi ko, mu daal di bind ab leetar teg ci loxoom, ne ko soo demee jox ko sa waajur wa. Ba sëñ Faati Mbaalo ñëwee Daaru Xadim, mi Daaru Biram Bodel, jox sëñ Daaru Asan leetar bi, sëñ Daaru bi mu ko jàngee dafa nëbb leetar bi, wanewu ko. Lañ ca mën a wax ca la bokk ca la sëñ Tuubaa wax ca leetar ba, mooy sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko: yow doo ma doon, doo doon sa baay, man ngay doon. Loolu sëñ Tuubaa wax sëñ Faati Mbaalo ne ko doo doon sa baay, man ngay doon. Loolu doy nëb cër. Doon sëñ Tuubaa doy nëb cër. Loolu sëñ Tuubaa wax. Dolli ca ne ko boo demee neel sa baay, boo demee neel sa baay, delloo naa la ci Yàlla sa borom. Delloo naa la ci Yàlla sa borom. Gis nga Abdullahi ja ji sëñ Daaru atafoon ci Allah ji, mu ne ko boo demee neel sa baay ne ko delloo naa la ci Yàlla sa borom. Loolu fi la cër mën a yem. Kon lam doon wut am na ko, la baayam bëggoon ba jox ko sëñ Tuubaa, loola am na ci lu kawe njort. Doon sëñ Tuubaa doy na cër, waaye bu ko delloo ci boroomam nag subhaanahu wa taala doy na sëkk ab cër. Ëllëg yawmal xiyaam la ñuy xam ab cëram. Lu tax? Daa doonoon koo xam ne ku dëddu woon adduna, danañ ci ñëw, ko wanoon gannaaw adduna la. Moo tax daanaka da nga ne ci adduna ab cëram doo ko xam, waaye yawmal xiyaam lañ koy xam. Loole di lu kiimaan loo xam ne sëñ Daaru dafa daal di nëbb leetar booba ba tegewatu ca. Keroog sëñ Daaru wax ne dafa am aal joo xam ne daa wax ne nañ ma wool fere yi, muy taalibe yi. Bi ñëpp dajee, sëñ Daaru Asan ne leen: bis na ki tey ku fi faatooti, ne la Abdullahi la ko daan wax, ne la Abdullahi ñiy jullee sama teewe ak sama wuute. Daal di wax ne képp koo xam ne bokk na ci sàppeem de, sa yaram araam na sawara. Loolu keroog sëñ Daaru seer na ko sëñ Abdu Faati Mbaalo. Képp koo xam ne bàyyi ko tamit sama teewe ak sama wuute, ne la Abdullahi jullee. Daan na képp ku bokk ci sàppeem yaram araam na sawara. Kon loolu day mel ne cër ba mu doon ne woon ci ba sëñ Tuubaa seede woon ko sëñ Daaru Asan, loolu day mel ne sëñ Daaru da ko rafaatale sëñ Abdu Faati Mbaalo radiyallahu anhum ajmain. Moo tax ab cëram kawe lool. Nga gis ne bi nga xamee ne sax na foofu ci Daaru Biram Bodel, nekk way juram, di ko liggéeyal ni taalibe yi di def, takkaat ndiggam, murituwaat baayam di ko liggéeyal. Cër ba mu jële woon Sëñ Tuubaa taxul mu doyloo ko. Loolu mooy mar Yàlla, mar Yàlla. Nituk Yàlla du doyal cërub Yàlla. Su ko doon doyal, lam jël Sëñ Tuubaa mu toog ca tokkoon mu doy. Waaye daa takkaat ndiggam ne taalibe yi di liggéeyal Sëñ Daaru ci biir këram, di ko liggéeyal. Du wuuteeg moom ci menn mbir. Lépp lu mu ko digal mu ne ca, du ko seen ci lu muy tere. Foofee fa la denc soxna ci Daarul Xadim googu. Ab diir bu gàtt bi mu nekkee sëñ Daaru Asan ci Daarul Xadim, mi Daaru Biram Bodel, bis sëñ Daaru Asan woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: damay bëgg a sanc fii ñuy wax Deceewe. Deceewe fa lay bëgg a sanc. Waaye nag yow moom sanc bi bokkoo ci, fii ngay des. Muy Daaru Xadim la, muy Daaru Biram Bodel. Mu ne ko yow sanc bi bokkoo ci, fii ngay des. Deceewe mooy Touba Njaay, mooy Touba Njaay. Barab boobu ak pël ak déegu pël la woon, ñu ne ko tudde Deceewe. Sëñ Daaru tudde ko Touba Njaay. Wax nañ ne sëñ Touba moo bi mu koy gor, ba ñu ko dafa ne wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko tudde ko Touba ndax ci la bokk. Tudde ko Touba ndax ci la bokk. Daan na ko fii mooy Touba Mbàkke, foofa mooy Touba Njaay. Loolu moo ni turu Touba Njaay, sëñ Touba ko tudd. Mu ne ko yow bokkoo ci sanc bi, fii ngay des. Loolu 1921 la, 1921.
La sanc Daarul Xadiim, muy Daaru Biram Bodel. Maanaam 1921 kon la sanc Touba Ndiaye laa bëgg a wax de ceewe. Waaye bi mu koy bàyyi foofu ci Daarul Xadiim, muy Daaru Biram Bodel, sëñ Daaru daf ko woo ne ko: yow bokkoo ci sanc bi, waaye boole naa sëñ Abdou Karim mii sëb cëra, muy rakkam sëñ Abdou Karim, boole ko ak moom ak ku ñuy wax sëñ Modou Ndiaye Samba Lawbe. Sëñ Modou Ndiaye Samba Lawbe moom moo dalaloon sëñ Daaru foofu ci Daaru Xadim, Daaru Biram Bodel googu, muy mag bokk ci magi taalibe yi, ak ku ñuy wax sëñ Ousmane Diop, ak ku ñuy wax sëñ Mbay Wajur, ak ku ñuy wax sëñ Modou Ndiaye, sëñ Modou Samba Astu Jibi, ak ku ñuy wax Mor Kan Gëléem. Juróom ñii ak sëñ Abdou Karim la sëñ Daaru booleeg sëñ Abdou Fati Mbaalo ne ko desal ci dëkk bi, man damay dem sanc bi ñuy wax Déceewe, ñu des foofa. Loolu 1921 la. Nga xam ne sëñ Daaru Asan Touba Ndiaye wala Daaru Xadim, sëñ Daaru Asan 8 at yu manqué tuuti la fa def. Mooy rek loolu yi yonent Yàlla Muusa amoon kër Shuaybu, samaaniya xijajin illa xalilan, loola sëñ Daaru Asan sax Daaru Xadim yi Daaru Biram Bodel, 8 at yu teg ay weer. Nga xam ne kon diggante 1921 ba 24, daanaka di 3 at yu tegal tuuti la sëñ Daaru des Touba Ndiaye, wàcc ab liggéey kon 1924. Sëñ Faati Mbaalo di ab taawam, waaye mu doon jëmm joo xam ne ku nangoo boote, wuuf njaboot gi, nangoo boote, nangu leen a bàyyi seeni cër, nangu leen a bàyyi seeni cër. Ndax bi ko sëñ Daaru wane gannaaw, bañ toppatoo gannaawam ba noppi, dafa woo taalibe yépp, daal di wax rakkam ju baax mi sëñ Fallu Njaay ne ko: jiitul, taalibe yi topp ci yow, man fa ma sama baay dëlul fa lay dellu, muy Daaru Xadiim, Daaru Biram Bodel. Loolu mooy bàyyee say rakk seeni cër, waaye jox leen, simmi sa daraja jox leen, simmi sa daraja jox leen. Boole ko taalibe yépp ne ko: jiitul, man fa ma sama baay dëloon muy Daaru Xadiim foofa lay dellu. Te loolu rek day bokk ci maani xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li nafsihi maa yuhibbu li axihi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ne lim bëggal boppam daf koo bëggal mbokkum jullitam. Kon xëccewut ñoom ay cër, waaye daf leen a bàyyee lañu moom, jox leen cëru boppam itam. Te daraja, tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja mooy tabe gi gën a rëy. Wal juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi. Loolu borom xam-xam yi wax, tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja moo ci gën a rëy. Te loolu sëñ bi waxoon na ko ne: man habba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Képp ku bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp, Yàlla gërëm la, Yàlla gërëm la. Kon day mel ne sàkku ngërëmal Yàlla moom moo ko gënaloon di jël benn cër gannaaw way juróom. Moo tax ci jamono yooyu am na bis mu siyaare ji Cheikh Mamadou Moustapha. Keroog fa la fekk sëñ Abdourahman ak sëñ Abdourahim ci Cheikh Moustapha. Fekk na fa it sëñ Abdou Wadoud moom sëñ Fallu Njaay mii mi nga xam ne moom la wax ne moo matali juróom-ñaari Abdou sëñ Darou Asan yooyu, ak sëñ Daam Xari ñuy muritu. Sëñ Daam Xari, sëñ du Fati Mbaalo nijaayam, ndax soxna Xari Asan ak sëñ du Fati Mbaalo ñoo bokk soxna Fati Mbaalo ak sëñ Darou Asan. Sëñ Abdourahman ñoom ak sëñ Ibrahim nee nañ keroog jàppoon nañ ne Cheikh Moustapha daf koy tëye sancal ko, waaye ne bañ ne ba ci takkusaan, Cheikh Moustapha da ko ne ko: ñëwul ma ñaanal la nga dellu Njàmbur. Kon la ko way juróoma dénkoon rek, loolu lay feddliwaat. Wax nañ ne keroog Sëñ Abdou Faty Mballo mi ngi fanaan Daru Njaay ngay ba mu gontee fa la fanaan si door a wéy Njàmbur, delluwaat ca fa ko baayam daloon. Bi fi sëñ Mbay Fallo jógee itam, mu feddliwaat la mu defoon, waxaat njaboot gépp ne nañ topp ci gannaaw sëñ Mbay, moom fi ko baayam daloon foofa lay dellu, ndigal loolu lay jëfe. Kon loolu mooy joxe ab cër. Waaw, kon nu dellusiwaat rek, xam naa lu gàtt lay doon. Daanaka sax bi ni toll ci joxe waxtu yi, noo ngi toll ci àgg ci liñ jotoon a tënk, ndax waxtu yi ni mu xatee ak it lu doy moom loo ci am rek mu doy. Kon kooku ñu doon wax muy xaana muy Sëñ Abdou Faty Mballo radiyallahu anhu, ab cëreem a ngi noonu yi tàmbale ci niñ ko waxee ci ay way juróom yi ko sun borom baaxee, muy way yu baax yu tedd. Tur wu sell wi ko way juróom sëñ Daaru Asan tànnal muy Abdullahi, nga xam ne loolu daa jeexital ci jëmmam, jeexital ci aw doxinam, mooy doon jaamu Yàlla kese te doo ko booleeg dara. Loolu dafa jeexital ci moom. Waaye it sëñ Tuubaa mi doon joxe cër yi di yar ñëpp, moom la ko sëñ Daaru booleeloon mu di ko yar. Kon lu ne ci moom moo ko ci def, loolu doy na ab cër. Wax nañ sànq ne bi mu koy yeew it, loole mu wax ca moom rek, waxuñu la ne ca leetar ba, te sëñ Daaru wax nañ sëñ Daaru nëbb leetar ba ba tegewu ca, waaye ñaari baat yooyu képp doy na sëkk ab cër. Doo doon sa baay, man ngay doon, ak boo demee neel sa baay delloo naa la ci Yàlla sa borom. Loola doy na sëkk ab cër. Waaye jikkoom nag, jikkoom itam lu mat a jàngat la, ndax bi ko way juróom wane gannaaw, wax naa ko sànq, daa jiital ay rakkam topp ci ñoom. Xam li gën a yéem mooy sëñ Faty Mballo nekk na fi ba ci xilaaf ak sëñ Bay Fallo door wàcc ab liggéey. Sëñ Daaru jóge ne 1924 ba ci xilaaf ak sëñ Bay Fallo, sëñ Faty Mballo door wàcc ab liggéey. Loolu bàyyee sab rakk, say rakk si sab cër, foofu la mën a yem, muy xëccoo wa dara. Waaye doyloo liñ la sédd itam, doylu, te alxanaatu kanzun laa yafnaa, dañoo ne doylu cër la bu dul jeex. Doylu loolu fi la mën a yem, fi la mën a yem. Mu làq ngërëmal sëriñ bi, sëñ Tuubaa làq ngërëmal ay waajuram, ndax jëfe ndigalal waajuram moo ko tax mu des Njàmbur, Daru Xadim, Daru Biram Boodel, lijjantiwul dara lu dul rek li ko waajuram bàyyee mu sàmm ko. Ndax ba mu ko fay, ba mu ko waxee ne ko damay sanc day ceewe muy Touba Njaay, da koo xam ne fii ngay des, yow bokkoo ci sanc bi. Boole ko sëñ Abdou Karim rakkam jooju ak mag ñooñu ma limoon léegi, muy magi dëkk ba, ñu ànd ak ñoom moom. Waaye mu doon nituk sharia itam, waaye di dund xaqiiqa. Wax nañ ne ak noo mën a toll, nu su cër mën a toll, boo jaddee benn yoon mu dal ci sa kaw, du maslaa ci sharia. Loolu lañ ko yare, loolu lañ ko yare. Waaye noonu la doon liggéey itam gannaaw waajuram, di liggéeyal sëriñ bi ba ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo wuutu sëñ bi, bay na ba tàyyi ay tool àllarba jébbale ko Cheikh Moustapha. Kon foofu la ak taalibe mën a yem. Loolu xaqiiqa la. Waaye itam melokaanam tax na mbooleem ñi mu jaboote woon ci tund Njàmbur yi joxoon ko cër, muy ca lewet ga ak maandu ga ak mën a jox kenn ku ne ab cëram li ko Yàlla jox. Mooy li Yonent bi wax ne: "Anzilu naasa manazilahum." Nit ñi kenn ku ne da nga koy jox cër bi moom, da nga koy wàccee wàccuwaayam. Noonu la doon doxee ak ñoom. Te sàmm ndigalal sa waajur, loolu lu kawe la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne: "Wa burra walidayka warfuq bihima", na nga jox ab cër, na nga baax, na nga def njekk, na nga def teraanga ci sa ñaari waajur, te ëmbal leen ñeewant ak yërmande, te gaawantu nag jëfe seeni ndigal. Wa kun mubaadiran ila amrihima. Waaye lépp luñ lay tere, buñ la ca seen ne soo ko defee da nga am ngërëmal Yàlla sa borom. Noonu la Sëñ Abdou Faty Mballo doon doxee ak waajuram yooyu, doxin woowu. Looloo ko ba foofa mu sax fa.
Ba làq ngërëmam, ngërëmal way jur. Ngërëmal way jur doy na sëkk ab cër, waaye rawatina ngërëmal cheikhul murabbi. Yàlla na ko suñu borom doolee fayal te tas ñu ci barkeem. Kon jëmm ngoog joo xam ne li ma doon wax léegi, bu ñuy fàttaliku nit ku baax ku fi jaaroon, ay jikkoom ngir bëgg caa roy. Kon sëñ Abdou Faty Mballo ngi joo xam ne nañ ko roy ci nangu gaa sàkku xam-xam, ndax ku géeju woon la, ku feesoon dell la. Wax na ne gànnaar la jeexal am njàng, wax naa ko sànq, ci ndigal sëriñ bi, sëñ Tuubaa. Waaye mees na ko roy itam ci nangoo doon ab taalibe te nangoo liggéeyal sa seyxul murabbi, sab sëriñ. Ci alxuraan la ko sëñ bi doon liggéeyloo, sëñ Tuubaa moo ko yar, kon lu ne ci moom moo ko ci def. Waaye mënees naa roy ci moom itam birrul waalidayni, mooy respecté sa ñaari waajur, jëfe seeni ndigal, wattandiku seeni tere. Loolu mënees na ko roy ci sëñ Abdou Faty Mballo. Waaye mënees na ko roy ci jëfe ndigal, mooy saxal fii, bu fi jógee mu sax fi ba ak dundam jeex. Loola nga xam ne benn cër bu muy xëccoo amut, loolu sax fi ko ndigal fekkoon rek mooy desal fii, bokkoo ci sanc ba yow. Mu sax fa di liggéeyal, di jaamu boroom subhaanahu wa taala, di dunde aw ñaqam, di dunde aw ñaqam. Loolu luñ mën a roy la ci moom, ndax Sëñ Tuubaa day jàngale di wax ne: faltamisil xalaala in aradta an tuti Allaha wa rasula ya hada al muti. Ne soo bëggee topp Yàlla, topp Yàlla lu jafe la, soo bëggee topp Yàlla, ne del jëfandikoo lu lew. Sëñ Tuubaa liggéey sax dawu ko liggéey, baatub fàggu lu lew lay wax, kasbul xalaal, fàggu lu lew. Moom li mu jàppee liggéey mooy liggéey bu lew la jàpp mooy, waaye bépp liggéey bu lewut Sëñ Tuubaa jàppee ko liggéey. Moo tax kasbul xalaal ngay gis muy bind, iltimaasul xalaal lay wax, laal lu lew. Mu ne boo bëggee jaamu Yàlla, del laal lu lew, te laal lu lew yett aw ñaq koy maye, sa ñaq bopp. Noonu la doon dundee Sëñ Faty Mballo, di dundee aw ñaqam. Loolu luñ ko mën a royee la. Ba Yàlla dogal ci 1959 la fi bàyyi ko, radiyallahu anhu, wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, yóbbaale ngërëmal Sëñ Tuubaa, yóbbaale ngërëmal ay way juróom, gannaaw ba mu laqee ngërëmal boroomam subhaanahu wa taala. Kon noo ngi teg foofu sunu baaraam. Lu ci borom bi la subhaanahu wa taala, lu ci dëng njaam su xeeb si doon wax la. In uridu illa islaaha mastata'tu illa billah, alayhi tawakkaltu, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi fi teew, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne turam santam, di leen siyaare, di leen balaax, di leen ko baal, di amaan mbégte baax a baax jotaay bi, di santal seen borom mi na may nu fekke ko, Yàlla na ko yàgg fekke te yàgg koo tal. Di julli ci Musaa sallam, gën ngaa mag, gën ngaa sell, di jaajëfal suñu jàmbaar ji sëñ Darou Assane, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Nu yëkkati suñu kàddu ci turu suñu ay kilifa, nekkul sax lu nu man, wante dañu ab taalibe te war a jëfe ndigal. Kon li ciy manqué, da nga xam ne yéene ak bëgg moo nu ci dugal, wante du man. Waaye nag ndigal moom fu nu fekk am na pas-pas jéem koo jëfee. Loolu rek lañ ciy yëgal mbokk yi. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, kàddu yi xam naa ni ni ko Sëñ Ndiassane waxee leer na nañ ñi, ku fi doon teew li Sëñ Ndiassane doy na sëkk ak barke. Waaye daa am kàddu yoo xam ne mënut a ñàkk ci mbooloo mu daje mu nekk. Loolu moo tax ñu koy yëkkati. Ginnaaw bi ñu santee ba pare borom ba pare, julli ci Musaa sallam gën ngaa màgg, ñoo ngi jaajëfal nag Sëñ Darou Assane, di jël suñu kàddu yu nuyoo ak siyaar yu bàyyi ko suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, te ñu teewal leen fii, di ko teg ci kilifa, loxo kilifa jotaay bi, di Sëñ Abdou Khadir Ndiaye ibnu Sëñ Bay Fallo, mu tegal na ko ci loxol mboolem ñi nekkal Sëñ Darou Assane, te Sëñ Abdou Khadir nekk ci bopp ba jiite ko, ne ko ñu ngi koy nuyu, ñoo ngi koy siyaare, ñoo ngi koy ñaanal tamit yàgg ak wér, di ñaan lépp lu mu yéene ci yoon wi, Yàlla na ko Yàlla may mu def ba jëf lu koy njortam te naan ko ak moom. Xamal ko mbooloo mii ñoom day ci ginnaawam lañ nekk, di ko diglu waxtu wu nekk ci lépp lu mu xalaat, waxuma laa nag lu muy tudd, ngir am pas-pas jëfal ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi ñaan ci barke maamam ci tedd ja, mbooloo ñu fi jaar di ay maamam ak ay baayam ak ñu fi jaar ñëpp wut Sëñ Darou Assane, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu mboolem ñi fi jaar lu ñu amoon ci ndam rek, Yàlla may ko lu ëpp loola ci ay ndam tam naan ko moom. Su borom mi mayee mi ngi fi, mën na ko, Yàlla ko defal. Ñu nuyu baax baax sëñ Cheikh Mara mi fi nekkal njaboot gi, moom it di ko nuyu siyaare baax baax, Di ko jotale ak cant ak ngërëm lu bàyyi ko ci ñun taalibe yi ñëw ci moom. Ndax bi ñu ko waxee bis bi, yëg nañ baax baax parce que bi ñu ci def ak taxawaay bi yitte yi ñu ci jox. Kon loolu ñu ngi ci sant baax di ko gërëm, di ñaan lépp lu ñu fi dox mbaa ñu jàng ci Alxuraan xasaayit, yal na Yàlla nongu ko jotal ko ca mag ñu baax ña. Saa borom yokk seeni leer, taas ñu seen barke. Ndaw ñi fi nekk ak mag ñi nag, saa borom sàmm leen, may leen wér ak kattan ak wërsëg bu ñu mën a liggéey suñu borom. Mu mel ne ren nag dañuy wax ne li yëngu lu ne la ko yëngal mu ëpp doole. Ren nag Daaru Njaay, damay wax ni année bi bëgg a teru, nan bàyyi xel ni guerre la ci Daaru Njaay. Suñu jàmbaar dina ko daan waxee, bu ndigal masaan dikk mu ni guerre déclaré na. Kon nga xam ne 2024 guerre moo déclaré ci waa Daaru Njaay. Ñun nag ay soldaar lan yoo xam si ne dañu noo yefal ngir lan ñuy diglu bu guerre dikkee nu mën a tax ba gañe ko. Kon ñu xam ni at mii ñu dëgmal di atum 2024, lii ñuy def nii yëpp lancement la rek. Mi ngi mel tey ñu waroon dem Xelkom, ñu ne bis sàngam la ñu dem Xelkom, ngay dem di jënd ay bagages sax dajale. Loolu ci la nekk nii rek, waaye duggagun dëgg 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 nag ci centenaire bi, ndax bala ñu cee dugg 2024 teru. Kon dañu lii lépp ci waajal ko la nekk nag, na ñëpp jàpp ne li ñuy def yëpp ci waajal ko la nekk. Kon bu yi teroo nag, nan la war a mel? Kon may bàyyiloo sama xel sama bopp ak ñi mu ko séqal, ku ci nekk bàyyi xel ci ni bu dee lu mu yor la, na bàyyi xel ci ni war na ci def li man ba defal ko Sëñ Daaru Asan ci 2024 bii. Waxuma nag benn bis, bis bu nekk 2024 jàpp naa ne taalib bu nekk war ngaa jàpp ne am na loo waralu Sëñ Daaru Asan ba bi 2024 bii di jeex, bi mu commencé bi ñu jeex, bis bu nekk rek taalib bu yaakaar Sëñ Daaru Asan bu nekk war ngaa jàpp ne am na loo ci war a def Sëñ Daaru Asan ci bis boobu noonu. Moo xam na nga koy jàngal Alxuraan, moo xam na nga def xasaayit, moo xam na nga askar, moo xam da ngay togg aw ñam, berndeel ko ay nit ngir jëm Sëñ Daaru Asan. Loolu lépp ci centenaire bi la bokk. Kon damaa jëlee nag yi ñuy laaj yooyu, man damaa jàpp ne war na ko wutal aw sas. Xew-xew bu dikk, kenn ku ne daa war a jàpp ne man xew-xew boobu su ma ci defut loolu du jag. Muy bis yi ñuy wax nii lim ko ba ni ñu eggee ba ci journée culturelle bi nga xam ne moom la ñu war a def te di ko mébét yëpp, bis bu ci nekk dañoo jàpp ni warumaa jàpp ni joxe woon naa. Kenn war def sa xel ci loolu. Li nga war def sa xel mooy bis sàngam dikk na, nan laa def ba mu jag. Loolu bu taxawee taxawee boobu li ñu bëgg daan ko am. Te nag seeralal nañu ko, kon fan nu fàqal war na fa mën daanu. Ndax am na suñ kilifa gu mag waxoon ni ñun waa Daaru Njaay mën nañ lépp, Mbàkke loolu teg mën nañ ko, ndax xol mooy nangu te suñ xol nangu na. Kon nag ginnaaw xol nangu, xol mooy nangu, suñ xol nangu na nag, kon nañ ci daal jublu rek, ñaan nag ci kilifa yi ñu ñaanal nu mu suñ seytaane, ndax seytaane dong moom moo dox suñu digal lii ñu bëgg def ñu def ko. Moom rek mooy dugg suñu xel di jax-jaxi. Nañu ñaanal nag nu mucc ci moom ba parce que bi ñu am pour liggéey Sëñ Daaru Asan ñu mën koo firndeel baax a baax ci at mii. Kon ay jaayante yu takku am na fi, waaye lépp lu tuuti la ci li ñu war a def Sëñ Daaru Asan. Ndax damay wax ni ñun li ñuy laaj Sëñ Daaru Asan ci benn weer laa wax, benn weer kuñ ko dajalee woon di la ko fay pour nga liggéey doo ko nangu. Kon nag bu kenn jàpp ne daa bari, tuuti na ci li ñu yaakaar Sëñ Daaru Asan. Kon nag li ñu yor te yaakaar Sëñ Daaru Asan nañ ci def lan man, te xam ne nag kilifa gu baax dafa waxoon ni nit ki lu mu bokk day dagg sos bàyyi ko, waaye du barkeelu. Kon bu kenn daa barkeeloo, na nga fexe ba li ñu laaj nga joxe ko. Tegi màggal yoon moo ko jëlee, comme damaa jàpp ne nëgën si nit warut toog ba nëgën ni nga yaakaar Sëñ Daaru Asan, nga dem Sëñ Daaru Asan laa yaakaar, ñu ne màggal gi weer ci la toll, nga naan dëgg gu ma rusi. Loolu man maa ngi xam ne moom xel ma koo mën a nangu ci kenn ku ne nag laay wax, ndax 11 weer, yaakaar naa weer bu nekk soo doon def 200 muy góor, jigéen 100 dërëm, yaakaar naa nëgën ni sa rusi mat na bu yàgg. Te yaakaar naa ne loola suñu borom wërsëgal lu ëpp loola, ndax benn weer rek dañ ci nekk lu ëpp loolu. Kon nag loolu moom jàpp naa ni dañ ko romb. Kon fu nu war a jëm mooy lan laay def ci màggal gi ak bis yi jiitu màggal gi. Kon loolu foofu la war a toll. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel loolu, xam ni ren daal buñ tëddoon ba guddi sax ñu dégg ab yéene nga jóg di ju ñun waa Daaru Njaay woote, jàppal ni da ngaa war a dem teew, ndax noonu lañ ko bëggee ren. Ñu won yoonu murid yëpp nag ni Sëñ Daaru Asan xewle te kenn la woon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ciir ko ciir boo xam ne kenn amu ko. Loolu mooy suñu pas-pas bi ñu war a am. Te yaakaar naa Sëñ Njaay Ibra Saax, Yàlla suñu borom fayal na ko. Dégg naa ci waxtaanam benn bi mu wax ni bu ko waxul Sëñ Mbàkke Soxna Lo, wax ko Sëñ Seex, Sëñ Saaliwu, ñaar ñooñu kenn la ci, teewlu ma kan la ci. Mu ne ko laaj màggal Sëñ Daaru Njaay, mu ne ko ñaari màggal di laa bëgg su jàllee màggal Daaru Njaay ñetteel ko. Loolu nag pas-pas la woon ak yéene, waaye nag noonu la dox jëm ci. Mu ko su sa màggal Sëñ Tuubaa gi ñuy woote ak màggal Daaru Xudoos gii, daa bëgg màggal Daaru Njaay nekk ñetteelu màggal ci bis yi ci yoonu murit. Loolu nag ba mu koy wax pas-pas la woon ak gis-gis bu sori. Kon ñun nag loolu mu wax noonu ñun ñoo war a taxaw ba jëmal ko, ndax bu dee mbooloo mi Sëñ Daaru Asan dogal na am na ko fi, bu dee wërsëg wee sama dogal na xajuñu ko. Kon bu ñu ko ci defee rek loolu dana feeñ. Kon lu ñu mën a def màggal gi nit ñi dem ci ak li ñu am, loolu ñun ñoo ko war a def, ñoo ko war a dox. Kon bis yi ñuy woote amul woowu daan démb, amul wu ñu daan barki démb, amul gaa yi laajoon nañ démb, laajoon nañ tey. Lu ñu ci laajee nañ ko fexe joxe ko.
Bokk na ci jaayante yi ñuy laaj reçu yi ñu fi indi woon te defoon lancement jaayante yi. Damaa jàpp ni kenn ku nekk war ngaa dem dagg sa reçu, ndax dégg nga waa comité bi di wax ne ay liggéey yu ñu war a def te manque xaalis xëy na am na ci, te loolu nag taalibe yaa ngi fi te war koo joxe, te ñun dong noo ko joxe nag, yaakaaruñ ci kenn kon ko joxeel kon ñun ñoo ko war a joxe. Kon nag ku ci nekk la nga man yaa ko xam, ndax reçu yi 100 000 la départ, 50 000, 25 000, 10 000, 15 000, ba sax am na ñu war a def mu nekk 5000 francs. Loolu nag Yàlla dogalul ñëpp man cee ñàkk benn, kon nañ fexe ba taxaw ci wut dagg ko. Su fekkoon loolu lañ doon def ay kàddu soññee ci li jëm ci liggéey bi, ndax xëy na waxtu yi dafa xaw a guddi. Su fekkee programme yi, sëñ Baara Ndiaye lim na ci yu bari, nu bàyyi xel ci ne yooyu bis yëpp da suñ kanam la nekk, te ñeneen Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, nu weesu ko ci jàmm te liggéey ko. Jàpp ko ni yëf yi daal moom ci suñ kanam la nekk, te nag mbër mi nekkul mbër mu am doole de, as mbër su tuuti la. Nan bàyyi xel te nag kër gi nag am na lu mu bindoo, mooy lépp lu ñu bëgg ci suñ biir mbooloo mi lañ koy génne def ko. Kon nag nan bàyyi xel ci ni mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne la nga daan def nga jëm koo yokk ngir Yàlla jëm Sëñ Darou Assane ba bis bi jag. Waxuma ab dëkk de, waaye benn taalibe Sëñ Darou Assane na jàpp ne moom su manqué teg li tees ñu amoon Sëñ Darou Assane, li ñu ko doon def, li ñu ko simbaloon, na jàpp ne ci moom la jógee. Loolu nag ku ne war ko moytandiku. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm, di jégalu ci kàddu yi, di wax ne li ci dëng ngeen jégal ma ko, lu ci sant suñu Borom. Xanaa di fàttali rek programme bi ma koy wax, damaa fàtte woon le 24 Ndakaaru. Ñoom tam le 24 lañ jàpp seen bis. Foofu nag ñu ngi ci yóbbante kilifa yi. Sëñ Aliou Ndiaye waxoon na ma ko, waxaat danaa ko waxaat. Dañ ni dañoo bëgg kilifa gu nekk ku fa si jëwriñ nga xaaye bu ndigal ci moom nga daan wax, nga wax ko ko, mu wax ko taalibe yi, ñu bokk teewandoo fa. Ndax dañoo bëgg Ndakaaru gépp taalibe Sëñ Darou Assane fa nekk yëg bis ba. Ñun ñii dañ fay def loolu. Kon bis bi kat da ngeen jàpp ne du waa Tuubaa dong, waaye ñëpp a ngi koy waajal ngir bëgg koo def ngir mu am kaw. Kon ñi nekk fii, ku ci am sax xarit boo xam ne Ndakaaru la nekk sax, na nga ko xamal ne ko dimanche le 24 dañoo war a daje Xaar Yàlla, waxtaan Sëñ Darou Assane, waajal màggal Sëñ Darou Assane gi. Kon loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp, kenn ku ne yóbbaale ko, xam ne kenn ku ne am na loo man, bu kenn xeeb dara, li nga mën rek def ko ngir Yàlla jëm Sëñ Darou Assane. Noo ngi sant baax di gërëm, wa salaam, jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu Serigne Cheikh Mara Ndiaye mi xalifa Serigne Abdullahi Ndiaye. Serigne bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, te di leen ziyaare bu baax a baax, te di leen ñaanal bu baax, tey sàkku ci yéen bu baax ay ñaan. Di jiital ci nuyoo yooyu magam ju baax ju tedd ji tooga jataayub Sëriñ Daaru Xasan, di Sëriñ Abdul Qadir Njaay, di seere ci moom ak mbaax, akuk taalibe, akuk ñeme njaboot, akuk bëgg nit. Nee na mi ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal. Nee na la Sëriñ Cheikh Ndiora waxoon ci Sëriñ Mbàkke Fat Silla rek lay wax ci moom. Muy daa waxoon ne Sëriñ Mbàkke Fat Silla, mbooleem waa Daaru Njaay gépp ku nekk jàpp nga ne sam Sëriñ Mbàkke Fat Silla, ngir ak oyofam ak laabiiram ak bëggam mbokk ak fonk doomu aadama. Waaye loolu lay waxaat ci jëmm ji di Sëriñ Abdul Qadir, ndax Daaru Njaay gépp ku ci nekk jàpp nga ne Sëriñ Abdul Qadir Njaay sa féete la. Loolu nag ku man njaboot dëgg moo ko man. Kon mi ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla subhaanahu wa taala gën a féq aw fanam, gën koo guddal, gën koo wéral, defal ko tawféex ak teraanga ak jàmm, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ja Seexul Asan, Yàlla defal ko tawféex mu àggale ko coobareem te ak ànd ko njaboot gépp, mboolem naal yépp yi nga xam ne magam ya ak waajuram ya naaloon nan ko. Nee na mi ngi koy ñaanal lépp Yàlla na sottee ci loxoom te ànd ko mboolem njaboot bi. Sëriñ Cheikh Mara nee na noonu lay siyaaree Ki nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Darou Hassane, di magam moom itam, di ko baax, di Serigne Moustapha Fati. Bu ko tuddee rek mel ne ne dana yóbbaale mbooleem mbokkam yépp yi mbokkal Serigne Darou Hassane. Mi ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla dëgëral ko ba ab taxawaayam ci kër gi lépp sotti. Di sant bu baax ak a gërëm ki nga xam ne nag moo yor kàddu kër gi, di Serigne Ibrahima Jëmmu Njaay. Serigne Cheikh Mara nee na am na mbégte bu baax, xolam sedd na lool te xelam dal na bu baax a baax a baax, ndax kër Serigne Darou Hassane Ndiaye lii rekk moo fi war a am, muy ak bennoo, muy ak ànd te Yàlla rekk tax, waaye ak nawlante, ku nekk jàppe sa bopp sa moroom sa jëmmi bopp. Nee na lii bu amee kër Serigne Darou Hassane du jaaxal kenn, du bett kenn, ndax Serigne Darou Hassane ci loolu la yar ak njabootam, te it ci la leen nampatal, dem bàyyi leen fi ñu di ko doxal ba suñu jon Yàlla tey jii. Kon ànd bi nga xam ne kër Serigne Darou Hassane ànd nan ko, mboolem ko aju ci kër Serigne Darou Hassane, moo xam ab sët nga ci, moo xam ab taalibe nga, moo xam ab soppe nga, nee na ànd bii kat nekk na loo xam ne cosaan la, waaye nag ñii fi ne day mujjewun pusa ba mu réer. Wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daa wax ne foo gis lu baax ñu baax a ko fa def, waaye bu fa saxee tëwee rek ay defarkat a fa nekk. Kon de gàcca ngalaama waa kër Serigne Darou Hassane, ay defarkat ngeen. Moo tax Serigne Cheikh Mara nee na xolam sedd na, xelam dal na, yàlla na liggéey bi gën a jëm kanam. Nee na mi ngi sant bu baax nag njabootu boppam gii di njabootu Serigne Abdou Fati Mbaalo, di si jiital soxna Bitti ak soxna Nafisatu ak soxna Zawjatu, ñi nga xam ne ay leeri Serigne Abdou Fati Mbaalo Njaay lan, di ay kilifaam, nga xam ne wax na ne ñooñu buñ doon ay góora moom du tooge ci jataay bi mu nekk. Waaye nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm, gis na ni nu ko taxawoo ak ni nu ko jàppalee ci liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh Mara nee na mi ngi sant mboolem jamaaxatu Ahibbaay Cheikh Al Hassane si njiital Serigne Khadim Ndiaye imam, ndax lii liggéey bu ama am solo la, te yàgg naa dégg seeni yëngu, lépp génnul feeñal njàngalem Serigne Darou Hassane ak mag ñim àndaloon. Waaye itam doxe doxin woo xam ne mboolem yoonu murit bi, mboolem umma islam bi dégg nañ turu Serigne Darou Hassane, waaye ci liñ ko dégg mooy ci ak njàmbaar. Dégg nañ turu Serigne Darou Hassane, waaye ci liñ ko dégg mooy ci ak taalibe, ci ak takkutoo nekk benn. Turu Serigne Darou Hassane àgg na fu ne ci ak njàmbaar, te loolu bu amee Ahibbaay Cheikh Al Hassane bay na ci waaru rëy rëy. Kon Serigne Khadim imam, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, Serigne bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, gis na seenub liggéey te yëg na ko, te mi ngi leen si ñaanal bu baax a baax, yàlla na ngeen si dajeeg ngërëmal Serigne Hassane Ndiaye. Serigne bi nee na mi ngi sant itam sëtam bi nga xam ne moo ko nekkal fee sa dëkkam ba di Daarul Qadim, di Daaru Biram Mbodel, di Serigne Daam Xëri Ndiaye, moom Serigne Cheikh Abdou Ndiaye mu Serigne Mbacke Xëri mu Serigne Abdoulahi Ndiaye, nekkal ko foofee sa dëkk ba, wéyal ndonal maamam la, nekk fa nekkin wu rafet, di déglu ndigalam te du ko dégg ci lenn lu mu koy tere. Kon sëriñ bi nee na munta ñàkk tudd sëtam boobu ko nekkal foofee, ndax moom moo fa waroon a nekk. Kon sëriñ Daam, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Kon mu mel ne ay cant ak i ngërëm lañu sëriñ bi yónni mbaa bu te it nam ñu ko waxe woon danañ ci lott lool ci jàllale ko noonu, ndax xolam daa sedd ba nam ko doon waxe sax munta leer ngir pour ay xéewal. Waaye dëgg-dëgg kun fekk ci sa kër jataay bu mel nii, àndandoo booloo takkatoo nekk benn ñëw fekk si la, dëgg-dëgg doo mën a wax ngir xol bu fees. Moo tax Ñu jàpp rek lenn ca lan mën a xam ca lam ñu wax, waaye la sa des xolam bu fees tax na aw làmmiñam munu koo tudd. Kon looloo tax ñun duñ mën a àgg ca lépp, waaye daal li ko tënk mooy xolam sedd na, xelam dal na, mi ngi leen di ñaanal bu baax tey sàkku seeni ñaan bu baax. Waaye nag mi ngi sant itam Sëriñ Modou Ndiaye Hassan mi nga xam ne moo doon waxtaanee Sëriñ Abdou Faty Mballo Ndiaye léegi. Ku dégg kàddu yi xam ne Sëriñ Modou Ndiaye Hassan fortaatuwu ko, gëstu na ko gëstu bu wér a wér a wér a wér, ndax waxee na ko waxiin wu wér. Tax na itam ñi xamoon Sëriñ Abdou Faty Mballo dollikoo nanu ci, waaye fàttalikoo nanu ci, waaye tax na it ñi xamutoon Sëriñ Abdou Faty Mballo xam nan kan mooy Sëriñ Abdou Faty Mballo. Kon Sëriñ Modou Ndiaye Hassan, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko te guddal fan bi te wéral cër yi te yokk man gi bu baax a baax. Xolam sedd na bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Kon sëriñ bi loolu la ñu yónni woon ci ay kaddu, muy ay kaddu yi sant ak i ngërëm. Mu mel ne ci biir waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Modou Ndiaye Hassan doon na ko wax ci kan mooy Sëriñ Abdou Faty Mballo, lépp matale na, mat na sëkk. Liñ ciy fàttali rek tuuti ci ak leeral mooy fan la gane àdduna ak kañ la gane àdduna ak fan la wàccee ab liggéey moom Sëriñ Abdou Faty Mballo ak ñan ñoo ko fi wuutu ginnaaw bi fi jógee. Si Abdullahi wax nañu ne Daaru Salaam la gane àdduna, ñu gën koo xam si Daaru Biram, si Daaru Njaay Njàmboor, di dëkk bi way juram Sëriñ Daaru Xasan njëkk a sanc. Mel na ne it dëkk bi at mi ko Sëriñ Daaru Xasan sanc si la gane àdduna, muy 1893 lan sanc Daaru Njaay Njàmboor, waaye si la Sëriñ Abdou Faty Mballo Njaay moom yi gane àdduna si Daaru Njaay Njàmboor googi. Waaye itam ginnaaw fi mu jaar fépp ba toog Daarul Xadiim, ni ko Sëriñ Modou Ndiaye Hassan leerale, ba ni mu tànnee dëkkaale ji ak boromam subhaanahu wa taala di 1959. Kon 1959 la gane ji, la dëkkaale ji ak boromam. Mu mel ne diggante boobu boo ko xoolee si 1893 ba 1959 daf lay jox 66 ans. Te 66 ans yooyu moom la way juróom Serigne Darou Hassan Ndiaye dundoon, moom itam 66 ans. Ndax Serigne Darou Hassan xam ngeen ne 1858 la gane àdduna, waaye 1924 la fi jóge. Diggante boobu 66 ans la jàpp tur Yàlla wi ñuy wax Allahu. Serigne Abdullahi moom itam loolu lii way juróom wa dundoon moom la dund, muy limub Allahu. Kon loolu rek lan ci doon fàttalee. Waaye ginnaaw bi mu fi jógee nag, ay xilaafaam ci atum 1959, Sëriñ Mbàkke Xëri Njaay di ab taawam moo ko njëkk a wuutu. Sëriñ Mbàkke Xëri moomu toog na fi jataay Seydi Faty Mballo 37 ans, ndax mi ngi fi jógee 1996 la fi Sëriñ Mbàkke Xëri moomu bàyyi ko 1996. Bi mu fi jógee nag, rakkam ji toppoon si moom di Serigne Mbacke Saara Ndiaye, moom itam wuutu Serigne Abdou Faty Mballo si 1996 ba le 24 juillet 2002. Le 24 juillet 2002 jooji la fi Serigne Cheikh Mara Ndiaye toog, di caatum Serigne Abdou Faty Mballo Ndiaye, moo fi nekk ba tey. Ñu di ko ñaanal Yàlla gën kaa wéral, gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Bokk na ci ñim ma sant loo woon itam jarbaatam bii nga xam ne moo mag ci njabootu ci mboolem sëti Serigne Abdou Faty Mballo Ndiaye, ñu di ko wax Serigne Papa Sange. Serigne bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, sa taxawaay ci kër gi rafet na lool. Kon loolu moo doonoon kàdduy sëriñ bi. Mu mel ne Sëriñ Daam Njaay Daaru Biram Mboodel moom itam yóbbante na ma bis boo xam ne mi ngi ko ànd ak woy juram Sëriñ Ndonga Njaay mu Alxaaji Njaga Njaay Njara Tuba Njaay. Bis boobu Sëriñ Ndonga di ko taxawal ci Tuba Njaay, ndax dañoo wax ne 2024 bii moo nekk centenaire u Sëriñ Daarul Hasan.
Moom sëñ Ndongo moomu mu tànn bis ne da koy def ab siyaar, moom da koy màggal fa mu xewe woon, mooy fa Sëriñ Darou Xasan wàcce woon ab liggéey, ñu yenoo ko fa yóbbu ko Touba. Nee na moom centenaire bi foofa la koy màggale njëkk màggal gi di ñëw. Bis booba nag di le 6 janvier, incha allahu rabbi. Waajal nan barab ba bu baax, muy Touba Njaay gu mag ga sëñ Darou Xasan sancoon, fa tabaxi Sëriñ Abdou Cheikh ya nekk, foofa fa lañ koy amale. Defal nan barab ba bu baax. Programme ba itam na muy tëddee mooy bu nu xëyee suba dañuy jàng alquran, jàng xasiida, jagleel ko Serigne Darou Xasan, waaye itam waxtaane fa kan mooy Serigne Darou Xasan. Waxtaan woowu Serigne Mun Njaay Xasan mii moo koy amal. Waaye kon nanu xam ne bis ba daal fanaanul yënduwul. Mën nañ ne daal buñ xëyee jàng alquran, waxtaane Serigne Darou Xasan ba si tisbaar ji, buñ julee tisbaar rek ñëpp dañuy yeewi ko. Kon na ko ñëpp yóbbaale te bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tuub ci kaddu yi. Lu jub moom lañu sëriñ bi wax loo woon, lu dëng sama matadee, maa ngi koy tuub bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من أجله الحسن. جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من أجله الحسن. جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاه الذي من أجله الحسن. حتى تعوس الذي ترجو وتأمل ممن له القد بدا الكتمان والعلن. فاعلم بأن يرى بنهنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كلا يلاقيك العصيان والفتن. Déggoog boroomam, juboo ki mbokkam, ma nee ki maasam, yem naa Asan Njaay. Déggoog boroomam, juboo ki mbokkam, ma nee ki maasam, yem naa Asan Njaay. Deful lu buur sib, fardoo ki mando, sunna ki waajib ñooy tool Asan Njaay. Toolam bayaana te mbay ma seet na, jaajëf ja ñëw na fa sëñ Asan Njaay. Li tax boroomam bégoon ci léppam, fab cay ngëneelam jox ca Asan Njaay. Te del te dallu yaa yàgga farlo te yàgga wóolo bur yow Asan Njaay. Salaatu rabbi alal muhibbi alin wa shaabin, ñok sëñ Asan Njaay. Basiiru noppil faf way wi jébbal gaay di màggal Sëriñ Asan Njaay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin al amin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër sëñ Daaru Xasan di sëtam, ay sëtaatam, taalibe yi, soppe yi, am ji jàmm yi, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kër sëñ Daaru Xasan gépp, ci njiital sëñ Abdul Qadir mi xalifab sëñ Daaru Xasan, mu jaar ci sëriñ Moustapha Faati mi nga xam ne mooy jëwriñam, muy kàdduy cant ak i ngërëm. Di tàmbalee cant yi ak ngërëm yi ci rek kàddu yi nga xam ne jib na fi, tàmbalee ko ci sëñ Mouhamadou Hassan Saxiir mi doon waxtaan ci jëmm ju tedd ji ñu fi dajale, di sëñ Abdul Faati Mbaalo, yal na Yàlla gën koo yëkkatil ay daraja ak mboolem ñem nekkal ba sax. Sëñ Mouhamadou Ndiaye moomu waxtaan ci waxtaan wu am solo woo xam ni jàpp naa ni ku ko teewlu da nga ci jëlee xam-xam bu wóor te rafet te lépp di dëgg. Sëñ Abdou Faty Mbaalo, sëñ Touba moo ko yar rek, doy na aw tagg, doy na ñu xam mooy kan ku sëñ Touba yar ku ne, waaye rawatina nag koo xam ni sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu mooy way juróom, jébbal ko sëñ Touba, diggante sëñ Daaru Xasan ak sëriñ bi ni mu demee. Kon kooka loola doy na ab cër, doy na ndam, buñ ci dolliwul woon dara loolu doy na. Kon noonu mu mel rek ci ni ko sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan waxe, noonu rek la mën a mel ci woyofal adduna ak dëddu adduna. Moo tax lool yi mu man ko mag ci njabootu ko sëñ Daaru Asan ba noppi bàyyee leen barke bi, bàyyee leen tur bi, féete rek fa ko sëñ Daaru Asan féetale woon, nekkal fa sëñ Daaru Asan ba fekki ko. Yal na Yàlla fayal nu ko, gën koo yëkkatil ay daraja ak mbooleem njaboot gi mu fi bàyyi woon, ba ci sëriñ Seex Maaram yi ànd koo ki magam di soxna yi ak i sëtam ku mel ne sëñ Daam ak i rakkam. Kon sëriñ Cheikh Mara, sëñ Abdou Khadir mi ngi yëkkati kàddu nuyoo ak cant ak i ngërëm ak i ñaan di ko jëmale ci njabootu sëñ Abdou Faty Mbaalo gépp, waaye nag di ko teg ci sa loxo yow mi nga xam ne yaa fi toog ab toogaayam. Sant na leen, gërëm na leen, gis na seenub taxawaay mat na sëkk. Lépp loo xam ne war na leen ci kër sëñ Daaru Asan di seen kër maam gii, yéen nga ca taxaw taxawaay bu rafet. Fu ñu leen ci woo ngeen wuyu, lu ñu leen ci sant ngeen def ko. Loolu ràññee na ko fu mu rek, moo xam ci liggéey yeeg yépp ràññee nañ ci seenu taxawaay. Kon loolu sëñ bi seede na ko, gis na ko, mi nga ànd ak sëñ Daaru Asan gépp, seen bokk yépp, taalibe yépp, di leen sant ci loolu, di leen ci gërëm, di ñaan suñu boroom gën leen a taxawu, gën leen a sàmm, gën leen a kattanal ba nga xam ni li fi seen wayjur wa, seen maam ja bàyyi di sëñ Abdou Faty Mbaalo, da ngeen ko gën a yëkkati muy gën a kawe ci biir kër sëñ Daaru Asan, ànd kook seen bokk yépp. Bis bi nag di bis bu am solo, fàttali ko waaju baax ku doon liggéeyal Yàlla, sëñ Tuubaa yar ko, sëñ Daaru Asan di way juram, tarqiya ko ba doyloo ko, samp ko foofee fa Njaambur, doyloo ko, jóge fi dem aljanna, mboolem ay rakkam jóge fi ñëw Tuubaa, ànd ak Seex Mamadou Moustapha ci liggéeyu jumaa ji ak mbooleem yi liggéey yi nga xam ne rek Seex Mamadou Moustapha doon na ko liggéey. Sëñ Abdou Faty Mbaalo di seen kilifa, jiital leen, di leen ñaanal. Kon mel na ni kër sëñ Daaru Asan fu mu àgg, sëñ Abdou Faty Mbaalo moomee ab taxawaayam ca la bokk ak i ñaanam. Kon yal na nu ko Yàlla fayal te sàmm nu, sàmm njaboot gi. Sëñ Abdou Khadir, gannaaw bi mu santee waa Waa kër sëñ Abdou Faty Mballo, mi ngi ko sant mboolem kër sëñ Daaru Asan gépp rek. Dafay tolloog bis bu ne nag ak kañ ni mooy borom bis ba, foofa la wax jay jeng. Waaye mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci wuy si gii nga xam ni wuy si nañ sëñ Seex Mara ci bisub suñ waajur bu baax woowee di sëñ Abdou Faty Mballo. Kon nag nee na nii rek la, fu mu fi xewee rek nii ñu ko defee nañ ko ni defee. Buñ fi jógee ñu ngi jëm kër sëñ Fallu Njaay di rakki sëñ Abdou Faty Mballo. Buñ fa jógee kër sëñ Bay Fallo di rakkam ba tey. Waaye nee na fu fi bis bi xewe rek na ñëpp ànd ñu teewe bis ba, déglu waxtaan wa, ànd liggéey ba. Loolu mooy ndigalul sëñ Abdul Qadir. Gannaaw loolu nag kon ñuy sant waa daayira bi ñoom itam ci seen xalaat yu rafet yi nga xam ni ñoo ànd ak majlisul usra bi di ko waxtaane ngir màggale ko, ngir darajaale ko, ngir yëkkatee ko centenaire u sëñ Darou Assane di téeméereelu at bi mu wuyjee boroomam. Kon lii lépp ñoom itam seeni xalaata ñoo ko doon waxtaane di ko nos, te lépp jub, lépp rafet. Kon sëñ bi mi ngi leen di sant ci loolu, ànd ko ak njaboot gi yépp, di leen ñaanal rek suñu borom gën leen a taxawu, gën a leeral seeni xol ak seeni xel, ba li ngeen yéene ci liggéeyal seen maam ju baax ja sëñ Darou Assane, suñu borom kàttanal leen ci wér ak wërsëg ak xel mu rafet ak xam-xam bu leer. Suñu borom boole nu jël suñuy tànk teg ko ci siraatal mustaqim ba dun mën a teggi suñu tànk ci li nga xam ni moom la sëñ Darou Assane nekkoon, di gëm Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak Cheikhuna Ahmad al Xadim, wóolu ko, doyloo ko, di jëfe ay ndigalam, di te musta jaar ci lu mu koy tere. Kon loola rek mooy li nga xam ni moo fi ne ba léegi, moo fi ne ba faw. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, yéen a ngi ci nag bu baax a baax. Kon ñu gën cee laxasaayu rek. Kon nag ñi ngi fàttali, ñi ngi sàkku ci man it ma fàttali bisu alxuraan boobu nga xam ni bokk na ci programme yi centenaire bi, te ñu wax ne njabootu sëñ Darou Assane lañ bëgg ñu bind benn kaamil ci benn bés, jébbal ko xalifa bi ci le 19 buñ ca àggee. Te loola am na yu cay war. Ña koy bind mbooloo la ñuy doon, ndax ab kaamil bu ñu ko bëggee bind ci benn bés, faw mbooloo koy bind, bind ko, maas ko, topp ko ba dootu am benn yàq. Loolu faw mbooloo koy def. Mbooloo moomee faw ay xiiwal du ca mën a ñàkk. Kon loola ñu ni taalibe yi, kon koo xam ni mënoo bind nag, lay sa wàll ca loola mooy nga fexe ba xiiwal yañ fay def ak la war ca daayaak sajaada ya ñuy toog ak yépp rek, nga fexe ba sa doonte 10 dërëm la mu dem ca. Bu boobaa da ngay daal di mel ni bokk nga ci ñi bindi kaamil yi, wala sax amaana mën nga leen a tiim. Ndax kat bu ñuy liggéeyal Yàlla, nga bokk ca ña nga xam ni yow da ngay génne sa wërsëg di ca def, loolu lu màgg a màgg la. Dañoo wax ni jàngalekat yi ngir wane daraja yi génne sa wërsëg def ko ci yoonu Yàlla num toll. Ñu ne buñ demee bis pénc, ñett ñii sun boroom danaan leen: yéen dem leen daa di duggi àjjana. Ñu ni ñooy ñett ñooy ñan? Mooy boroom xam-xam bi. Kon alxuraan dikk na, ki am alxuraan mën koo bind, kon dikk na foofu. Kooku kenn la ca. Ka ca topp mooy jihaatkat bi. Jihaat xam ngeen ni kàttan na koy def, mën naa dem nag ba alal di ko def. Waaye jihaatkat boobu nga xam ni kon moom ci kàttanam la doon jihaat, sun borom moom itam daf ko naan: yow itam demal dugg àjjana. Ka ca topp mooy ki doon jël wërsëgam, muy lii may soññe, di ko def ci yoonu Yàlla. Moom itam ñetti ñooñu la sun borom di jëkk a wax ni yéen dem leen dugg àjjana. Nee na ñu ni ñoom boroom xam-xam yi ko bind, ñu ni bu ñuy dem, jihaatkat bi mooy daal di jiitu. Xam ngeen ab jihaatkat moom foo ko fekk jàmbaar lay doon, boroom kàttan lay doon, mooy tax mu daal di jiitu kaatar kaatar yi wuti àjjana. Su jiitoo, ñu ni boroom xam-xam bi topp ci, ki doon joxe wërsëgam des ginnaaw. Buñ demee bu buntu àjjana nag, fekk malaaka yi ñu taxaw, Malaaka yi am laaj yuñ leen di laaj. Kon ki jiitu la ñuy jëkk a laaj muy jihaatkat bi. Ni ko waaw yow, lu la may daraja ju toll ni sun boroom daa di lay wax rek ak jafe-jafe yi bindeef yi ne, mu ne la yow demal dugg àjjana, loolu lu la ko may? Mu ne man ba may nekk àdduna dama doon jihaat ci yoonu Yàlla, moo tax sun boroom baaxe ma lii mu ma baaxe. Ñu ne ko waaw yow, ku la xamal ni jihaat am na njariñ, Yàlla gërëm na ko ba tax nga doon ko def? Mu geesu ni boroom xam-xam bii. Ñu ne ko waaw, kon nag amal teggin, kii sa sëriñ kon gannaaw moo la xamal ni jihaat am na njariñ ba tax nga doon ko def, kii sa kilifa, bu ko jiitu. Jihaatkat ba ne diis, boroom xam-xam ba taxaw ci kanam. Ñu ne ko yow itam boroom xam-xam bi, bi ngay jàng sa xam-xam bii, lekk ak naan ak ya nga soxla woon ca daara ja lépp foo ko daa jële? Mu geesu moom itam ni boroom alal ji moo ma daa jàppale ci wërsëgam ba tax lii ma xam ma xam ko. Moom itam ñu ne ko ah, yow itam kon kii sa kilifa, bu ko jiitu. Mu ne diis, boroom alal ji doon dépensé alalam mooy jëkk a dugg àjjana, boroom xam-xam bi soog cee topp, jihaatkat bi soog cee topp. Loolu li tax ma di ko leeral mooy ñu xam ni koo xam ni liggéey ci xam-xam raw na la, ndax ca sa ngone xëy na say waajur taxaw wuñ la woon ci googu wàll, wala buñ la taxawoo sam xel a neexul, wala lu mu lu la gàllankoor. Kon ba tey wéyul fépp fu ñuy defal lu baax ci xam-xam nga jël sa wërsëg def ca. Kon gis ngeen noonu yi ma ko waxee, mën naa tax ñooñee nga jëkk leen a dugg àjjana, doonte yéenay jiitle dugg àjjana. Kon nag bisub kaamil baa ngoog, na ci ñëpp def seen wërsëg. Incha Allah, wax nañ ni lañ cay fere bañ ko seetee dana toll ci 2 million. Kon nag lu ca waay man rek na ko def. Waa kër sëñ Daaru Asan, bu kenn ku ne defoon 200 rek day weesu loolu lu baree baree bari. Waxuma laa nag bu kenn ku ne defee ay junni wala ña man ay junni def ay junni. Kon daal loolu ñu ngi fàttali ko bu baax, ñu ngi sàkku bu baax a baax ñu fàttali ko, bàyyi ko xel. Ak nag mbooleem rek programme yi nga xam ne tudd nañ ko fi, ñu war koo amal balay màggal, ni ko sëñ Makumba waxee, soññe ci bu baax a baax a baax. Ak it di rafetlu kàddu, ay kàddoom moom itam sëñ Makumba, di rafetlu kàddoo yi sëñ Abdourahman mi nga xam ni moo doon waxtaan ci jottali cant ak ngërëm ci turu Sëriñ Seex Mara. Yaakaar naa ñett ñooñu ñoo fi jël kàddu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sun boroom mu dolli nu ndimbal, dolli nu sutura, pajug aajo, mbir mu jub, te loolu yi lépp gudd fan ak wér ak wërsëg wu ne gàññ laytaay ko ak ju ne jàmm, jàmm ju ne bey, ak nag gën a déggoo. Déggoo geeg bennoo gi rek suñ lépp ci la ne. Buñ déggoo ci suñuy jëmm, bennoo ci suñuy xol, suñ boroom defal nu lépp luñ bëgg ci barkeb suñ bunt ci sëñ Touba di sëñ Daaru Asan. Jërë ngeen jëf. Kon bu fekkee ni kàddu yi jeex na, ñu jox sëriñ bi di sëñ Jiili mi nga xam ni mooy kilifa mbooloo mi, mu defal ñaan mbooloo mi, ñu delluwaat ba beneen bis ñëw, incha Allah.
Mu ne na ñëpp ñaan. Amin. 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 Waa koy xam naa.